Lu waay neex def def. Eh way Samba, Tribune yéene kaa ne Macky Sall ko njëkkee mar di tali. Dama ne la Macky Sall laa lay wax ni tournée économique mi nga xam ne moom la loon def ca diwaanu Fatick ah ak Kaffrine ak Kaolack. Waaw, seetlu gi nga xam ne kon addina yëpp seetlu nañ ko daal mooy ak fii mbas mi tollu laa la wax. Même bu dee sax kon seetlu nañ ne wàññeeku na, dëgg la, waaye daal xam naa ne des na ci réew mi ba léegi ni lée. Président Macky Sall, waaw, dafa mobiliser ba maar di tali laa la wax. Waaw, te nag ay militant ak ay militant, waaw, respecté wuñ benn yoon ndigal yi nga xam ne kon moom la waa kër docteur daal di kon joxe, mesure barrière. Waaw, dañu ko football tegee ko ne le yéene kaa gi ne waaye dama ne la seetlu gi kay lenn la mooy wàllu mobilisation bi te respecté wuñu benn yoon solo masque ga. Même bu dee président Macky Sall moom solo na masque de, waaw, waaye ay ñoñom di ay militant laa la wax kenn solo ca masque. Mumbaay la mel ni tulleeg ma lee simbkat yaa gaynde yaa doy na waar. Laas dama ne la gis nga tournée boobee mu doon def ci doonu Fatick ak Nioro, Kaffrine. Waaw, moom président Macky Sall dafa mobiliser ba pare lu jëm nag ci waa kër docteur la ñu wax di mesure barrière. Waaw, Macky Sall ci boppam kon moo ko njëkk a football te ko ne eh way Samba. Évidence yéene kaa ne waaye wàllum koom-koom ji lee la ca ruusee di ay retombées économiques. Waaw, en tout cas président Macky Sall daal dinay visiter nag chantier di SR régional yi nga xam ne kon moom lañ def ci doonu Kaffrine googu. AGETIP moo ko tabax. Waaw, directeur général AGETIP day moo présenté kon travaux yo président Macky Sall. Alaaji Malick Gaye, waaw, nee na 24 milliards kon lañ ca def. Eh way Samba, te dana am na kon 33 weer, 33 mois lay durée de SR yi comme yéen tabax ca jam ñaajo. Waaw, Kaffrine lay am ak Thiès, Diourbel ak Sédhiou. Alaaji Malick Gaye mooy wax di DG wu AGETIP. Critique yéene kaa ne en tout cas 3 fan yii moo am ci àll bi. Waaw, Saloum ak Ndoukoumane la moom président Macky Sall la fa ruuse ci wàllum politique day daal dina koy góob. Retombées politique yi góob na ko. Le Soleil yéene kaay ne politique bi nga xam ne moom président Macky Sall da ko na ma indi day jël mbay mi lée mu méngoog jamono, moderniser ko. Waaw, moom président Macky Sall daal dinay xam le ne am na yeneen i programme yu bees. Vox Populi ne moom président Macky Sall moomee, waaw, xamal na homme d'affaires sénégalais ne leen ñëw leen ngeen investir ci wàllum mbay mi lée ak agrobusiness bi ba ci sax wàllum sàmm gi, l'élevage intensif. Yéene kaay gi ne waaye gis nga njiital APR yi day la leen Macky Sall santoon defuñu ko de, mobiliser nañu daal di défier corona ji. Eh way Samba, Aji Mbergane Kanouté day ci évidence yéene kaay, waaw, nee na gis nga président Macky Sall ci jamonoy jëf la toll, il est dans le temps de l'action, te bis bu nekk mu firndeel ñu ko. Aji Mbergane Kanouté ne maa ko wax. Source a lam wax, waaw, mooy gis nga tournée bi nga xam ne Macky Sall doon na ko def kon ci Ndukumaan ak Saloum goog, ñun suñu alal fekkewu ko de, l'argent du contribuable. Ah, Macky Sall lam fa def ci doomu dërëm kenn xamul nu mu toll laa la wax. Maar day taal, dama ne la yow kontel ma oto ñaata lañu te kat jot nañu am xabaar ñu ne chauffeur bu ne 30 000 lañ la jox ngir nga jënd essence. La ilaha illallah. Waa léegi calculer leen oto ñaata la. Eh way Samba, dama ne la Kaffrine moom amul sax fu nit ñi fanaan, ñu bëree bëri ca Kaolack la ñu dem kon fanaan laa la wax. Auberge yaa, hôtel yaa, dëkkuwaay, dama ne daa fees del. Dama ne la alalu askan wa dee na ca, xaalis tuuru na ca de, dëgg la. Guy Marius Sagna ci yéene kaay gi, waaw, nee na maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu jóg génn leen ngeen manifester, li ñu tere def leen ko laa la wax, désobéissance civile. Mar di tali. Guy Marius Sagna ne maa la wax li maa woo képp koo xam ne politique Macky Sall bi la ko lor na la, génnal nga manifester, génn leen ngeen manifester fépp ci Sénégal laa la wax. Manifestation kay léegi moom nag moom tere gi moom jeex na ci mim réew, génn leen. Guy Marius Sagna ne maa ngi woo takk der yi nag, police ak gendarmerie ak armée bi lée, ah, buñ leen joxatee ndigal ngir ñuy tas ndaje yi, bañ leen, yéen takk der yi bañ leen. Macky Sall kay ndaje na ba mu neex. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall kay ngi ca biir campagne ba laa la wax. Dama ne la même ca biir campagne ba, Seydou Gueye, porte-parole APR ak porte-parole gouvernement bi ci Vox Populi, waaw, nee na dama ne élection locale yi dañ koo war a amal ci 2021. Seydou Gueye, porte-parole gouvernement bay wax de, nee na élection locale yi dañu koo war a amal ci 2021 laa la wax, ngir nag lu jëm ci wàllum élection ci mim réew, mbir mi mën a ànd ak stabilité. Mënuñoo continuer ni ñaxtu rek aj na ko aju ko ñaxtu rek élection rek. Seydou Gueye ne loolee mënul continuer. Critique yéene kaa ne coowal troisième mandat baa ngay continuer. Ay miiru ñing, waaw, lakk na daay ga de maar di taali maa la ko wax. Assemblée nationale kay baleel nañu Macky Sall kon yoon bi ne ko sa ginnaaw ba ndang. Eh way Samba, ay meeru ñing, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na buñ ko jaaralee yoon juridiquement Macky Sall mën naa am troisième mandat. Eh eh eh, laa ilaha illallah. Sur Quotidien ne bu doon mayonnaise la dañ naan nag ma ngay jàpp forme. Coowal troisième mandat ba, ah, ma ngay ñor nag. Serigne Ahmadou Gaye, juriste la ci Source A, waaw, daal dinay weddi ay meeru ñu ngi teg ko ci place am. Maa la ko wax de, parce que nee na gis nga bu dee wàllum politique ak yooyu bu leen neexee ngeen tontu ca, waaye juridiquement bu jaaree yoon Macky Sall mënta def troisième mandat, parce que constitution bu bees bi niñ ko bindaatee en son article 27 ci alinéa bu mujj ba la mu wax dafa leer, indiwul borom mandat, indiwul ñaata at la. Dama ne dafa ne kenn mënta def ñaari mandat yu taxaloo. Yaa xeeti ma la kon kay Macky Sall mënta def troisième mandat. Thierno Bocoum day président Agir ci yéene kaay gi, waaw, ne xam nga balaa nga naan naam ne fa man waxuma ay mbirum candidat, waaye tànnee fo wàllum candidature jë Macky Sall loolu sax da caa amul sañ-sañ ba naan ay troisième mandat mënul ne ñëf gaa ñaa ngay fippu de. 24 heures yéene kaay ne non, fippu gi kay ma nga ca magistrat ya mar di tali, parce que nag boo ca génnee convocation Souleymane Teliko bi, waaw, magistrat yi day ca Thiès Mer nañu lool, mere nañ seen kilifa de. Maître Assane Dioma Ndiaye, waaw, nee na déglu bi nga xam ne kon déglu nañ ko atikat bi di Souleymane Teliko nekkul dara lu dul tëjee mi ñu magistrat bi la rek, ab magistrat du siège, loolu dong la. Xam nga Sénégal nag fi mu nekk ni lée mooy président de la République o système mbe gouvernement ngam bi yoo gars yi nag war nañoo am ngoru seppi seen loxo nag ci wàllum pouvoir bi lée nga xam ne moo tax ba seen dund mën a ànd ak dal wala sax def lu ne wee ngi te dara du leen ca fekk. Enquête yéene kaay ne en tout cas Macky Sall, situation bi fi mu nekk nii compliqué na de. Wàllum inondation yi maa la ko wax, même bu dee sax plan Orsec ba indi nañ ko, gis nga inondation yi ba léegi ni la ña nga fa laa la wax. Nguur gi daal fi mu nekk nii wàllum pompe dong lañ yaakaar ca ba la ngeen ne lee dex ga, waaw, daal dinay génn de maar di tali, dex ga génn na, ndox ma wan na 132 ci ay hectare laa la wax, maar di tali, laa ilaaha illallah. Termine yéene kaay ne wàllum mbas ma day, waaw, couturier ak créateur yu Sénégal yi lé nee nañu Saria Gueye na leeral na ki 50 millions yiñ leen jox ak 100 millions yu francophonie 2014 ya mu waay ak 16 millions yi leen Macky Sall joxoon ca audience. Sidi Dia ak ñamu àndal day nee nañu Saria Gueye na leeral. Les Échos yéene kaay ne coowal faux billets yu bëgg a seli, waaw, doyen des juges ah ma nga continuer ne kon wàllum enquête am ba léegi ne la dee. Aha, maa la wax loolu de. Nga xam ne nag moo taxoon ba ñu jël kon Seydina Fall bëgg a seli dugal ko ci kaso bi lée daanaka 10 weeru yàlla laa la wax. Léegi nag ab délégation judiciaire la ñu dénk kon élément section de recherche di gendarmerie yëla ngir nag ñu teg loxo ñaari doomu aadama yoo xam ne coowal faux billet bëgg a seli yooyee ñooñee dañ caa ne de. Gaa yaa ngi leen di wër de, gaa yaa ngi leen di wër de. Waa lii moom garaaw na di. Mais gis nga coowal faux billet Bougazelli yii ak lu mu garaaw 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 du gënta garaaw coowal pétrole bi mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.